Di fàttali rek ne daal ci conférence de presse boo xam ne doon na ko amal ca la yëkkati woon yooyu le kàddu yooyu, ay këyit yoo xam ne wax na ne daal am na lu jot a xew loo xam ne homme d'affaires bii di Mimran Aly Ngouille Ndiaye am nañ ci ab laale ci exploitation du mine de diamant. Loolu nag tax na ñu daal di déglu sax Aly Ngouille Ndiaye. Moom gis nga ko keroog daa teel a dem, teel a ñibbi, amul sax koo xam ne yëg na. Il a fallu que ñu woote foofu pour mën a xam ne Aly Ngouille Ndiaye ñëw na ba ñu déglu ko ba mu ñibbiwaat. Donc deful communiqué wu ci, waxu ci lenn. Kon daal mbir yi foofu la toll. Kon mën nañu jàpp ne maître Moussa Diop tey dana delluwaat ci tribunal bu Ndakaaru en attendant muy faire face au procureur.
Maître Moussa Diop, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu topp jamono bi. Soxna Oumy, ñu ngi lay ziar depuis Maroc. Marème, ñu ngi lay nuyu. Mouhamed Diallo aussi ñu ngi lay nuyu. Alors Albourakh, lan ngay wax ci mbir mi? C'est que nag moom nee na dafay xeexal réew, maanaam dafay xeexal Sénégal.
Kan ci?
Mooy Maître Moussa.
D'accord, maître Moussa neen dafay xeexal Sénégal. Mais nag moment bi ñuy laajte, c'est-à-dire comme ñëpp di ko laajte, lan moo tax mu bàyyi ba moment bii nii mu door di génn dafay xeexal Sénégal? On se rappelle très bien, France la nekkoon avant président Macky Sall di ko indi fii, di ko dénk Dakar Dem Dikk. Boobaak léegi xamuñ woon ndax mi ngi nekkoon di xeexal Sénégal ou pas. Aly Ngouille Ndiaye nag tontu na ginnaaw ba ñu ko invité fii ci Sen TV. La mu wax nag moom mooy dafa bëgg seetal deram ndax dafay laaj réew mi, moom Aly Ngouille Ndiaye. Te bu sañoon dossier bi nii dañuy bàyyi ba ñu jongante ba pare ñu door di ko yeggali. Non, sérieux.
Nga baal ma, li tax may ree mooy li mu wax moom dafay bàyyi ba ñu Bu sañoon, waaw, voilà, bu sañoon.
Bu sañoon.
Dañuy bàyyi ba ñu, non, mais dañ ko war a leeral ba pare bala ñoo
Non, nee na bu sañoon, parce que nee na maître Moussa Diop candidat la. Moom itam candidat la. Bu sañoon dañuy bàyyi ba ñu dem élection ba pare ñu door di ñëw ci dossier bi. Te nee na itam maître Moussa Diop bu reconnaître ne moom moo tooñ, bu jéggaloon ñu baal ko. Ce qu'il a dit. Wax jooju nag dafa xaw a mitigé ci sénégalais yi. Naam, wax na moom ba depuis 2013, je ne sais pas, ministre de l'énergie et des mines amul. Dafa ñëw nekk ministre de l'énergie et des mines, après ñëw nekk ministre de l'industrie et des mines. Dëggal na tamit na jox na benn permis d'exploitation benn société bu nekk fii en place. Loolu tamit dëggal na ko. Comprendre nga, wax ji daal dafa xaw a, waaw, dafay wiir wiiri, doo xam exactement lan la wax.
Mais li Aly Ngouille Ndiaye tontu nii, moom bu sañoon dañuy comme ñun ñaar ñëpp ay candidat lañ, dañuy bàyyi ba ñu jongante ba pare ñu doog a topp mbir mi. Loolu wax boobu noo ko gisee en fait?
Ba gisee moo ko, nee naa en fait c'est son opinion. Moom loolu la wax, vu que moom lañ taxal, moom mu ne bu sañoon day bàyyi ba ñu dem élection ba pare. Ah, loolu moom Awma ci benn gis-gis.
Yow ban gis nga ci am? D'accord, Ngoné.
Xaw ma ndax danañ dem ou pas nag.
D'accord, Ngoné, Aly Ngouille Ndiaye li mu tontu, naka nga ko gisee réponse am ci bi ñu ko invité?
Leerul ci man.
Ndax?
Franchement.
Non, dafa leerul ci man parce que buñ lay tuumaal en tant que un ancien ministre, war nga mën a yore ay documents yoo xam ne dafay prouver que ne yow tu es innocent. Xam nga maître Moussa Diop dafa ñëw wax ci kanamu taskatu xibaar yi ne suñ ma woowee ma wane ay documents. Bi ñu ko woowee itam wane na ay documents, waaye waxul provenance su document bi.
Léegi
ci Peut-être que su waxoon provenance document bi mooy li ma la waxoon ne nit da ngay protéger peut-être ki lay jox.
day protéger source am.
Mais kan moo ko jox? Loolu tam jar na laaj.
C'est la grande question.
Ki ko jox, lan moo tax mu jox ko ak lan la ci jublu?
Ak moment
surtout ak période bi nga xam ne moom la ko jox. Ñi ciy tudd loolu, xam nga tudd ñu détournement de deniers publics. Fonds force Covid 19 bi am na fi. Leneen ak leneen am na fi loo xam ne tey balaa sax président doon tànn candidat war na mën a leeral loolu, parce que loolu dafa bokk ci bilan wam. Li fi jot a xew ci ay détournement OFNAC ba mu fi andee keroog yoo xam ne dañ ko war a saytu ak yooyu, ba tey kenn waxatu lu ci jëm. Fonds Covid 19 bi ñu ne 1000 milliards la. Bi ñu wax nañu tëju leen seen biir, fekk ñi ngi pàccoo milliards yi, sëñ bi joxe, journaliste yi joxe, artisan yi joxe, ñëpp ku ci nekk li nga secteur bi nga nekk nga jël joxe pour dimbali leen. Ñu ne foofu am na 1000 milliards yoo xam ne ba tey leerul.
Te waroon nañ ko mën a leeral balaa sax muy tànn candidat naan kii laa bëgg mu donduma, kii laa bëgg mu nekk candidat continuité. Benn moom mu ñëw ne mu wax brandir ay documents. Tey ci document yooyu nga xam ne brandir na ko, yaa ngi dégg ñu ne la maître Moussa Diop dañu koy toppee li nga xam mooy délit de faux et usage de faux. Déjà pour ñëwaat ci moom, c'est un homme de l'art, maanaam koo xam ne xam na lu jëm ci yoon.
Yoon. Oui.
C'est un avocat. Muy barreau bu Paris. Kon kooku tey boo tiimee document wala nga xool document, balaa ngay am fi toog di ko wax, di nga xam ndax document bii bu faux la wala document bi fauxul. Man je trouve que ne un candidat à l'élection présidentielle du jël risque di génne ay documents yoo xam ne document yu faux la.
Te nga xam la la ca war a mën a fekk.
wala yu ñàkk fo te nga xam ne lii su ma ko génnee lii, xam nga tey yow mën nga wax leneen. Wala nga def diffusion de fausse nouvelle tant pour autant xam ne man kat lii may wax lii moom moo ci mën a fekk. Mais moom li nga xam ne wax na ko ba génnee ay preuve, mën a sañ génnee ay preuve def ko nii, wax nga nañ mën a xam ne kii kat peut-être que li muy wax dëggu la si moom. Yamu ci def na suñ ma oowee ma wane. Biñ ko woowee wane na. Mais kan la si tudd? Dégg naa Aly Ngouille Ndiaye lañ ci convoqué. Tudd na Mimran. Dañ ko war a déglu.
Président.
Mais bu fekkee ne plaintagul président de la République. Ki koy déglu nag laa xamul ak ku koy woo. Ci ñoom.
Ñett ñooñu daal la ci tudd.
Njaaña Ndiaye. Bras droit bu Mimran. Tudd na ko ci. Am na keneen koo xam ne DG la xaw ma lan, ñu doon wax waxu plainte, mu ne moom porteegul plainte. Ban lan moo tax
Mais Aly Ngouille Ndiaye daal moo ci gën a fës parce que moo nekkoon jëwriñ ba.
Mais mooy candidat. Moom moo ci gën a fees. Boo gisee mu tontu, wax naa la ko ci saa si. Cellule de communication dañoo bind. Pour seetal ko ba mu set naan jamono boobee lii amul woon nag, am na ñuy wax sax ne amagul permis d'exploitation, moom mu ne joxe na kayit boo xam ne
Nee na joxe na kayit te yebal na nit par exemple.
Waaw.
Mu def recherche xool jamaa fan la nekk.
Waaw. Xam nga loolu rek Loolu rek
wax na loolu. Te kooku nee na boobaak léegi mi ngi recherche mais jamaa amul ci réew mi.
Amagul.
D'accord. Mais beneen thèse dafa génn. Nee nañ jamaa ndox mën na ko génne.
Ah bon?
Ndox waaw. C'est-à-dire mën na nekk fu nekk ndox bi di ko puus di ko puus ba mu ñëw may ba ñuy wax naan feeñ na Fuuta. Jamaa ba nekk Fuuta. Mais loolu tamit nag c'est-à-dire am na fu ñuy toll.
Mais Ngoné Ngoné.
Waaw, Mais ñu
Am na fu ñuy toll, am na fu ñuy toll.
Li ma doon wax.
Am na fu ñuy toll. Bu ñu nekk di jouer suñu xel yi.
Waaw.
Kii wax na source yi da koy nëbb, kii ñëw na moom bu sañoon day bàyyi ba ñu def élection ba pare après ñu ñëwaat ci mbir mi.
Xam nga wax boobu.
Waaw, man wax boobu laa la bëgg a laaj Ngoné en fait noo ko gisee?
Man wax boobu laa bëggoon sax si laa bëgg ñëw. En tant qu'une personne responsable nga bëgg jël réew mi. Bu ñu lay tudd ci yenn malversation yi wala yenn affaire yu lëndëmul, xam nga looy def? Danga dañ ko leeral ba pare balaa may jël réew mi wala balaa may dem di nekk candidat.
Wala sax bu.
Wuyu ma, parce que bu déggu ma. Lépp lu ci am loo xam ne awul yoon, bu nekkee candidat bu gagné élection yi, loolu day nax saay, kenn du ko xamati.
Bu nekkee président.
Bu ñu nekk di nax nit ñi wala ñuy fowee. Xam nga ci commencement ne woon naa la ji nga képp ku nekk candidat war nga mën a xaar ci ay minutes, parce que moom dafa nekk candidat, nga dégg ne parquet bu Pologne ubbi na ay mbir pour moom ak moom. C'est trop pour un candidat ñu lay tudd ci tey ci lii, bien que waxuñu yaa def, parce que ñun xamuñu ndax yaa def wala defoo.
Tout à fait.
Ki la accusé mu ngi nii. Andi na ay preuve, bu ñu nee ay faux la ak yooyu, moom andi na ay preuve te tey la ci gën a dëggu. Xam nga tey bu fekkoon dafa dem police ñu koy déglu mu naan déet damaa juum, waxuñu ma woon, dañ ma induire en erreur, mën na nekk. Su génnee après dañ naan kii li mu doon wax du dëgg, mais moom moo ko dëggal ci kanamu enquêteur yi, il a assumé.
Assumé na.
Andi say preuve, mu génnee preuve. Ku la ko wax du mës a wax ki ko wax. Yow sax ñu jox la benn information boo xam ne bu la doon rey sax doo ne fii laa ko jële. Da ngay joxe information parce que sa source moo la ko jox. Ni kii def génnee ay kayit na ko génnee wane ne moom kiiwul, taqewu ci, laalewu ci. C'est un candidat dafa bëgg jël réew mi, lu ñu xaar ba mu jël réew mi.
Laalewu ci.
Bien que wóoruñu sax ndax mën na jël réew mi wala mën na matal wala mu dem conseil constitutionnel ñu validé ko, ñoom rek ñoo xam wala Yàlla moo xam, mais nañu leeral. Képp koo xam sa loxo dafa takk ci yenn mbir yi te mënoo taxaw wax ba ma nekkee ndombo tànk bi ma ko joxee ba léegi sàccu ma, fenu ma, def ko ni ko Ousmane Sonko defee wala keneen ak keneen. Malick Gakou def na ko, Ousmane Sonko rek moo ko def. Ousmane Sonko nee na 15 ans ma nekk ko impôt domaine, génn leen lu ma sàcc wala lu ma luubal. Malick Gakou toog ñu jël ko émission, mu ne ba ma nekkee fi amul suuf bu toll nii boo xam ne maa ko moom. Képp ku nekk candidat da nga war a taxaw setal sa bopp balaa ñu lay jox réew mi, loolu mooy dëgg.
Waay, setal sa bopp moo gën nañ bëre ba pare muñ bëree ma
Bu ñu bëree ba pare kañ boo jëlee ndam ba dem foo koy
Non, wala bu ñëwee ne c'est-à-dire reconnaître na moom moo tooñ. Bu baaloo ñu baal ko. C'est-à-dire nag franchement.
Lan moo tooñ kay te xam ne yoroon na ay preuve am.
Ah waaw.
Mu ne moo tooñ.
Mais maître Moussa Diop, on se rappelle très bien diggante bu mag Barthélémy Dias. Affaire yi fu mu naroon a mujje tey mu ñëwaat ci lii. Xam nga Pape Moussa dafa wax lu leer nañ. Nee na maître li muy wax lu nekk da ci am ay preuve ba pare. Léegi nag avant ngeen di sëgg di bëre, yëf yi na leer ba pare.
Et puis avocat la aussi.
Bu leeree ñu xam ndax maître Moussa Diop moo tooñ wala Aly Ngouille Ndiaye moo tooñ.
Xam naa daal gis nga lii bu ñu ko toppee, bu ñu ko toppee, di ko topp, di ko topp, di ko topp, yuuxu dina foo jóge foo xam ne kenn xalaatu ko.
Ku ci mën di
Yuuxu dina jëpp fu ñu ko foogewul.
Parce que kii Du dina jib fu ñu ko foogewul, parce que kii nekkul n'importe qui boo xam ne day jël ay kayit rek ñëw mel ne dof bu mel ne man toog di wax, wala nga jël ay kayit yoo xam ne yow munoo Maîtriser woo ko, wala bul munoo xam ne lii ay faux la, bañ lay toppee ay faux usage de faux.
Maîtriser woo ko.
Am na fu leer fu kayit jóge ñëw tàbbi ci loxoom. Lan moo tax ñu choisir ko moom pour jox ko kayit yi mu wax? Lan moo tax ñu xaar ba moment bi muy wax? Loolu mooy question bi.
Loolu mooy question bi. Alors bu ñu fa jógee.